Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, pour jox leen firnde si li ma leen di wax mu leer leen naññ, dem leen ci téere bu màgg bii de Jawahirul Maani. Da ngeen fa bu ngeen demee ba sa baabu rabia, al baabu rabia, da ngeen fa fekk sa buntu ba, buntu mu njëkk ma muy al faslul awwal. Waaw, ça va, alhamdulilah. Al faslul awwal fi tartibi awraadihi wa askaarihi wa dikri tariqatihi wa atbaa'ihi. Ngeen ubbi paas bu njëkk ba, da ngeen fa fekk mu naan wala taqra'u jawharatul kamali illa bi taharatil maiyati laa bi turabiya. Waaw, mu ne bii nga askar bii kenn du ko jàng, kenn du ko jàng si laabu, kenn du ko jàng luru si laabu ndox, waaye du jaadu mukk kenn jàng ko si laabu suuf. Maanaam daal mënuñ koo jàng si laabu suuf ngir màgg gu màgg. Léegi li may laajte mooy askar bii daa gën a foor alquran wala daa gën a foor julli wala daa gën a foor wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Léegi loolu laay laajte, weddiwuma nag, damay laaji dalil. Dinaa foto paas bi envoyé leen ko incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokki majmuwa bi, ñoo ngi leen di nuyu. Ah, Cheikh Katim, kon julli nga ba gont si waat. Waa texte yi nga dugal, boo bëggee ñu wax si nag, da nga koy liir ba mu àgg. Boo ko liiree ba mu àgg, ñu door cee wax. Ndax yaa ngi tàmbali xaat naan wala taqra u jawharatul kamal, wala taqra u jawharatul kamal, kenn du ko wax. Wala taqra u jawharatal kamal, maf'ul bii la, dañ koy nasab. Yow mënoo liir texte bu àgg, bëgg a àtte texte yi. Liiral texte bi ba mu àgg si audio bi, ñu dégg ko ñëpp, ñëpp xajal ñu géew bi maag yow, ñun ñu munaqasa si lii ngay laaj. Ma laaj lii ngay laaj, nañ na nga liir texte bi mu àgg, ñëpp ub géew bi xaar maag yow, ñu xool ba xam na nga ko liir mu texte bi mu mat nag, ñu lijjanti sa lecture bi ba pare door a lijjanti texte bi. Wala taqra'u jawharatal kamal la ñuy wax. Benn liira goo sax benn jumla di yàq, liiral phrase bi ba mu mat, texte bi ñu munaqasa si maag yow incha allah. Ndeem li ngay wax rek ñeme nga ci.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki hôpital bi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax. Katim Touré, Katim Touré, wax dëgg yàlla moom yow ku war a noppi nga, ndaxte nit ki booy jéem da ngay jéem loo man. Jéem nga miraaran wa takraaran manoo, c'est-à-dire yow dangaa manul, yow dangaa am duufu ci al lugha al arabiyya wala takaadu tubiin. Yow sa problème ci jëmmu boppam lugha al arabiyya, yow al lughatul arabiyatu laa taarifu shay'an min madaxiliha wa maxaarijiha shay'an. Léegi déglul sa bopp, boo waxee da ngay déglu li nga wax. Wala taqra'u jawharatul kamali, loolu mooy lan? Jawharatul kamali. Wala taqra'u, laam boobu du laa naahiya. Taqra'u fi'lu mudaari'in majzumun bi laa naahiya wa alaamatu jazmihi xasfu nuun wal waawul jamaatu damirun muttasilun mabniun ala sukun fi mahalli raf'in fa'ilun. Jawharatal kamali nga waroon wax maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alfatihatu zahiratu ala axirihi. Waaye wala taqra'u jawharatul kamali nga am ñaari fa'il ci benn jumla. Sëñ bi bàyyil, demal jàngi ba nga man, ba nga mokkal, nga soog a ñëw di weddi. Mais yow sa jëmmu bopp, wax dëgg yàlla, da ngay jéem loo mënut, da ngay jéem loo mënut. Demal jàngi, demal jàngi ba pare nga soog a ñëw di jéem a weddi. Waaw, ndegem man nga ko, ndegem man nga ko. Ndaxte lii ngay jéem a saxal, yow xam nga ne yow sa jëmm bopp li ngay wax gëmuloo ko, parce que xam nga ne li ngay wax sa waxuwul. Kon noppalal sa bopp te nga dem jàngi. Yow waroo bokk si ñiy wax, yow da ngaa war a bokk si ñiy noppi ak a taataan ak a jàng, parce que ci ijj ak boole ci moom nga toll. Sëñ bi noppalal sa bopp yow tamit.